Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, tey jii di àllarba di 15 ci mois de novembre, ñu ngi jàkkaarloog yéen, bëgg a continuer rek ci waxtaan wi ñu doon waxtaan ci cosaan, continuer ci ba nga xam ni ni Yàlla binde nit, rendez-vous yi mu def ci biir, moo xam ca kaw, moo xam ci àddina bi, moo xam ci sa bopp, mu leer ci ki nga xam ne mu ngi may suivre, bëgg a xam moom lan la war a def ak nan la ko war a defe. Kon tey bala may commencer sama émission bi, maa ngi jéggulu ci bi ma demee Touba ci màggal gi, am ñoo xam ne waroon naa leen a seeti te egguma ci ñoom, muy sama goro bu baax boobu Serigne Ibra Lo, wala ñooñu nga xam ne dañ may suivre ba ñëw même seet si ma comme Serigne Dia ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi jéggulu lool ci ñàkk mën a génn bi egsi ci ñoom, ndax ñépp xam na ni màggal raj-raj ja quelque part du baax ci mag. Bu loolu paasee, nuy massaw képp koo xam ne dëkk na Tuubaa ci coono bi nga xam ni, waaye coono bànneex rekk la, daj na ko ci gàmm, ci màggal gi. Nu dëgmal gàmmu gi, yal na Yàlla mottali yépp ci mbégte ak ci jàmm. Bii nga xam ne mu ngi, maa ngi leen wax ni def naa 53 émission ci xam-xamu alxuraan. 53 yooyu moo mën a tax nu commencé attaquer cosaan. Leer ga nan la wàcce, bi mu wàccee lana am, bi mu amee li nit ki taxaw, lan mooy nit ak nit ki lan mooy waru garam fii ci kaw suuf. Kon comme ni ko waxee rek, tey la àllarba 15 novembre, seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy wax ak yéen, te di leen ñaanal na ngeen di leen ñaan ngeen di ko bañ a fàtte ci seen ñaan, ndax soxla naa ko lool. Téléphone yaa ngi ak adresse mail bi. Tey la sunu ñeenteeli émission ci cosaan. Dañuy leeral li nu waxoon bële paase, parce que dañu bëgg a leeral ci boppu nit ñi ni leer gi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce ci àddina, daf ci am benn boo xam ne moo nekk ca juróom-benneelu fukki étape, parce que leer gi yépp bu dee 100 dog-dog, 50eelu dog-dog bi moom la nga xam ne moom na ko kii ma ngi koy leeral mooy sunu suuf si. Suuf si nag na leer gay gi koy leeral di dowe ca kaw, noonu la ko créé. Lu nekk ci biir it buy dow noonu lay dowe. Tey loolu laa bëgg nu sànjaafu ko, parce que ci ngeen di mën a dégge lu tarixa yi ak lu tax mu mën a nekk ak lu tax mu nekk ñett. Bële paase dama leen wax ni Yàlla ba muy bind dafay bindee ci leer gi nga xam ne kenn mënu ko laal.
Ba mu bindee ba pare mu nekk lu nu mën a laal di nit. Kon diggante li nga xam ne dañ koy xayma rek te kenn moo ko mënu ko laal ak li nga xam ne dañ koy natt parce que mën nañ ko laal, loolu laa bëgg a leeral tey bala nuy continuer. Li nga xam ne mën nañ ko laal, li nu mënula laal d'abord mooy cet ga ca kaw nu tudde ko ixlaas. Yàlla di wax ci alxuraan, parce que dama bëgg ngeen xam ne alxuraan du récitation rek, mooy nga koy jàng rek nu naan ak a neex, dépassé na loolu. Taarix yin ci tekk it nekkul toog di ko raconter ku ko gën a man rek, dépassé na loolu. Alxuraan yàlla ba mu koy wàcc, nit taxaw mu togg ko jëf, mu war a jóge fii dem fële. Étape boo xam ne dañ ci toll rek fekk na nu dëxuñ ko ci biiram. Moo tax nu ne risaala la, wax ji ci kaw boo ci taxawee rek juum. Kon wax ji ca biir la ñuy jéem a indiwaat, awale ko ci alxuraan ndax nu gën a mën a dégg li yàlla bind. Ixlaas bii dan la ni moo nekk 112 saar. Bu fekkee danga koy classé, kon moom ñaari saar rek la raw, parce que mooy xulaa onze bi rabbi naas, xulaa onze bi rabbi falaxi. Ixlaas ci tegu, mais 112 bi nga xam ne mooy position am dan la ni mooy jàpp al wasiya, mooy ak ndono. Nit ñi di wax ni yàlla boppam rekk la ci wax, mooy kon wax ja ca kaw, wax ja ca kaw yàlla boppam rekk la ci wax. Xul waxal allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni yàlla kenn rekk la, mooy bàjjo, kenn juru ko, jurul kenn, kenn melul ni moom, mooy wax ji ci kaw. Waxtaan nañ ko bii passé ni la boo jëlee 40 arab yi ñu ko binde, 23 yii dañ ko maas ci kaw, 23 yii dañ ko maas ci suuf, bi ci diggante bi nu maas ko ci kaw, bi ci diggante bi nu maas ko ci suuf. Kon nu ngi lay séparer loo di la tegtal, parce que alxuraan yépp tegtal la. Bu ne maa farratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma ca dara, boo toppul tegtal yi doo gis li muy wax. Kon 13 yii ak 13 yii bii moo leen remplacé. Kon 30 bii nga gis ni 13 yii boo ko jëlee muy 500, 23 yi 501, bi ci des di 441. Nu ni la kon kii mooy lu góor li zakara, kii mooy lu jigéen li mooy unsa. Nu ni la kon bu fekkee ni da nga jël 501 bii mu jàpp rasun muy bopp, waaye mooy jàpp aussi ilmul rahman, xam-xam bu xam-xamu yërmande bi nga xam ne yàlla daf ko sam sa ndamtel ci nit ci àddina bi sax. Fii mooy bopp, waaye kon bii mooy tànk. Tànk nag ñaar la, kon da ngay gis ni bopp ak tànk, parce que foofu laa bëgg a waxtaan ak yéen, won leen ni leen yéenay leer gi ak théorie bu nu manti jël it dafay dellu siwaat ci nit ki. Kon bu fekkee ne daf ni fii di bopp, fii di xarne yi ni, kon ñaari univers yi, c'est-à-dire ñaari pays yi, nga gis ni benn bi benn tànk bi la, bi ci des bi de tànk bi ci des. Nga jël tànk, ñaari tànk muy arjul, mu jox la 231, mu jox la min nutfatin. Kon nga gis ni fële yàlla ba muy bind aadama ci kun bi aadama ñëwee mook Hawa nuy sos wa. Kon da ngay gis ni bopp bi mooy taxaw taxawaayu mbindeefu yàlla bi, ñaari tànk yi mooy taxawaayu Sos bi nga xam ne Aadama ak Awa dañ koy sos. Waaye lii xalaat la. Xalaat mi bi mu ñëwee ci àddina, nu ni la mu wàcc Afrique, nu liggéey ba mat di ko génne, nu woo ku mel ni yonent bu tudd Ibrahima. Kon liñ koy génneloo mooy li Yàlla bind. Kon organisation bi nga xam ne moom la ñuy organiser mënula génn li Yàlla bind. Kon kay dañuy copier ñoom ci seen dégg-dégg ni nu déggee nu mu mbindeef bi li Yàlla binde, nu copier ko teg ko muy histoire bi daw ci kaw àddina. Nu ne la kon fii mooy abstrait, fii mooy concret. Concret fii mooy concret, fii mooy abstrait. Parce que fii nit ki la, mbindeefu nit ki, kii nit ki li muy dund ci kaw suuf. Kon fii di concret bi mooy la création, nit ki jëmm. Fii abstrait mooy ni muy dunde te xamu ci dara. Mais ni muy dunde, nu ne la nit ñu ñuul ñi ba nga xamee ne dañu koy commencer préparer, dañu jël Ibrahima. Kon dañuy dévier histoire, dañu mooy ba ñuy dévier histoire bi, ba ñuy dévier programme bi, nu jël Ibrahima muy l'immaculé, mooy li set wecc. Kii mooy lu pur, mooy xam nga li nu defar te dara raxu ko. Waaye lii mooy li set wecc, dara tilimalu ko. Li nu raxul ak li nu tilimalul, li nu tilimalul di nu tudde ko Ibrahima. Ibrahima am ñaari doom, mooy Ismaayil ak Isaaxa. Nu ne ñoom itam dañuy taxaw taxawaayu insaan ak naas. Lu tax insaan? Dan la ni Ibrahima bu taxawee mu am ñaari jabar. Jabar benn bi nu ngi ko jële Afrique, muy nit ku ñuul. Nit ñu ñuul ñoo taxaw taxawaayu insaan. Ki ci des di ku tikk ki, ku tikk ki mooy taxaw taxawaayu naas. Nga jël kon insaan ak naas, nga boole leen, 402 plus 351 mu jox la 753. 753 mooy jàpp bi is ni li nu la autorisé. Kon da ngay gis ni li nu lay jox permission nga def ko mooy mu ñaar yii. Waaye moo jàpp aussi illaa bi lisaani xawmihi li yu bayina lahum, illaa bi lisaani xawmihi li yu bayina lahum, mooy lu dul ci langue bi nga xam ne moom nga nàmp, langue bi nga xam ne fu nga juddoo. Te loolu ñépp a ngi koy wax. Ki ko jëkk wax, tubaab bi ni du ko du fi jë du fi amee, muy Cheikh Anta. Nu boole kook ñeneen Sénégalais yu juddoo fi, màgge fi, nu xoñoñal ko ba mu dee. Moo daan wax ni amul benn dëkk ci àddina ba Yàlla sosee àddina ba léegi bu defar civilisation ci wax jàmbur. Kon gis nga kii it day taxaw fii insaan ak naas, mu taxaw ci 743. Nu ne la mooy li nga xam ne moom lañ lay permettre, mais duñ la ko permettre lu dul ci wax sa wax ñoñ. Nga gis ni kon man li may wax nii di wax ak yéen danoo sori nan lañ koy mën a defee lool, puisque fii nit ñi rus nañu sax wax langue bi nu nàmp. Te tànk egg dellu suwaatu ni ci làmb kii wax ji nu nàmp, dañuy deltu ginnaaw rek.
Wëlbatiku nu leen di exploiter rek, wëlbatiku seen doom di gën a yàqu rek. Kon gis nga, bu nu jëlee kon Ibrahima ak Ixlaas, nu comparé leen. Fii di chromosome góor yi, kii di chromosome jigéen bi, kii di Ismaila, kii di Isaaxa. Nu dowal. Kon histoire laa leen bëgg a wax, mais histoire bala nga koy mën a xam li, par exemple fii tarixa yi buñ la ne ni mu tëdde, nu la koy wax benn nga naan noonoo du kii li mu wax du dëgg wala kii du dëgg, dañ lay wax ni la depuis azal ba Yàlla takk da wàccee leer ga ba léegi noonu la histoire bi demee. Kon bu ñëwee fii ak loo bëgg-bëgg ak loo gëm-gëm ak loo lu la détourné détourné, manoo wax a wax a wax ba nu changé, ba Yàlla changé affaire bi, parce que moo la jiitu, moo jiitu ki nga gëm, moo jiitu say ñoñ. Kon nu ñëw ci ni mu binde d'abord, parce que il faut que yëf yi leer. Nu ni Yàlla dafa woo malaayika yi ni leen dama bëgg a bind ku ma remplacer man ci kaw suuf. Kon ki mu remplacer rek daf koy jox autorisation. Ni nag malaayika wa iza sawaytahu, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu fii min ruuhi, wa nafaxtu ma ëpp fii ci biir min ruuhi. Nu màndargaale ko lii wax jaa ngi fa iza sawaytahu wa nafaxtu fii min ruuhi. Nu jël lu wert lii mooy li mu li ko formé, nu jël lu rouge lii mooy li mu ëf ci biir. Nu gise ko noonu. Kon da ngay gis ni kon Yàlla dafa mel ni dafa defar benn mbuus ëf ci biir mbuus bi. Mooy nit, du mooy bachar, mooy jumtukaayam, parce que bachar mooy jumtukaay. Mais xoolal nam koy ëppe, dan la ni fii mooy asamaan, fii mooy suuf, fii Yàllaa fi nekk, fii rabbee fi ne. Kon bu ne wa is qaala rabbuka, kii mooy wax, kii waxul. Kon wax ji ci suuf la. Wa is qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiin. Dan la ne rabbee wax, Allahu waxul. Kon nan lay lu tax? Parce que dan la ni leer geey départ fii ñëw fii, bu départ fii ñëw ba à un certain moment mu commencé transformer ba nekk lëndëm. Kon nuur ak zulumaat moo fi nekk. Waaye ci biir zulumaat bi la yëpp di saxe, la yëpp di jebbee, la yëpp di dunde. Kon bu fekkee ni dañuy bind loo xam ne dafay dund, du ca leer ga principe ba, mais ci ma réalisation ba la. Kon rabbi la ñuy wax. Wa is xaala rabbuka, rabbuka sa boroom. Nu ne léegi nag nuy xool fonction yi. Nu ne Allahu waliyu lazina amano yuxrijuhum min al zulumat ila nuur. Yàlla day jël ñi way gëm yi, lazina amanu mooy way gëm yi, mu génne leen ci lëndëm dugal leen ci leer. Kon xoolal, Yàlla dafay jóge ci dafay jël ñi gëm mu jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Donc day xëcc mu jëm ci kaw. Nu ne walazina kafaru, ñi nga xam ne nag dañu féttaaral, uliya um taaxut, mu ne Ñi nga xam ni dañu jël comme protection nu dem wéeru ci taagoot bi. Mais fii lu fiy taaxoot mooy sa jëmm. Xam nga nit ñi dañuy wax naan kii idole la, Yàllaa jëkk a def idole. Nit ki idole bu Yàlla créé la, waaye daf ko créé. Yàlla bu bindee la muy bind ak condition yam koy teg ak li mu man bokkewul ak ngir bu bind bu defee moom idolam, idole bi danaan sékk rek lu mën a bouger, bokkul. Kon ki nga xam ne dafay jël lu nu sékk du mën a bouger, nga bëgg ca làqatu, en ce moment la perte rek ci am. Moo tax nu ne la wallazina kafaru ulaayum taaxoot yuxrijunahum mina zulumaat, mina zulumaat, mina nuur ila zulumati. Dafay jële moom ci leer di wàcce di yóbbu ci lëndëm. Kon da ngay gis ne action yi yépp nii la. Kii action bii lay def, kii action bii lay def, te ñaari action yii ci benn sens bi waxtaanoo nañ ko bële passé. Nu ñëw léegi maintenant ci nit ki, lan mooy nekk ci moom, donc leer gi, lan mooy lëndëm gi, wala lan mooy nekk ci moom Allahu, ak lan mooy nekk ci moom taaxóot wala rab bi. Nu ne Yàlla ba muy bind nit ci ñaari yëf rek la ko binde, yax ak yàpp, yax ak yàpp, leneen amul ci nit. Yax yi nga xam ne moom la ñuy def isaam lañ ko tudde. Azama mooy osma os, mais yax yu bari isaam mu jox la 911. Yàpp laxmun la mu jox la 78. Nu ne la kon boo jëlee nga jëlaat nit ki mu ngi léegi nga gis ni kon lii nga xam ne mooy moom laa def mu xonq mooy yax yi, li ma def mu wert mooy yàpp wi. Xool leen ko bu baax, dama ni li ma def muy xonq mooy yax yi, li ma def mu wert mooy yàpp wi. Kon fii bu nuy wax yaxi nit dañ koy déterminer al isam mu jox la 942. Da ngeen may suivre nag bu baax. Al isam mu jox la 942, nga jël 23 chromosomes yi, bii di 501, bii di 441, muy 23 chromosomes, 23 chromosomes nga boole ko nga gis muy 400 plus 500 muy 941 plus 1 muy 942. Kon gis nga kon dan la ni chromosome yi nu boole mooy nekk yax. Moom laa def fii 942, nga ni xul huwa allahu ahad allahu samad lam ya, mu jox la 501. Nga jël deel bi ak walam yàkkun lahu kufuwan ahad mu jox la 441, nga def somme bi mu jox la 942. Kon da ngay gis ni ci li muy bind yax yi nga xam ne moom la Yàlla bind nit muy charpente bi tax nga mën a taxaw, kooku mooy chromosome yi nga xam ne moom lañ boole bu góor beeg bu jigéen bi. Mais loolu bu taxawee xam nga kon mooy nit ki li nga xam ne mooy moom la ñuy mën a constater laal ko, bokkel wala ak leenu mënula laal. Kon nu ngi ci suuf laa la wax. Kon li nga xam ni mënuñu ko laal te Yàlla def ni ñaari pays la def, benn bi aalimul insaan, bi ci des aalimul jinn. Bu ca xulaa 11 buy terminer minal jinnati wanaas, Jinne ji ci boppam du lu nu mën a laal, du lu nu mën a gis. Kon boo demee ci suraat 72, muy sóoratu jinn, Yàlla di ca wax: xuloo ya ilayhi annahu stamaha nafarun minal jinni fa xaaloo, ñu ne jinne yi ñoo ne inna samahnaa xuraanan ajaban. Dégg naa de benn lecture bu doy waar. Nga jël inna samahnaa xuraanan ajaban, mu jox la 942. Kon nga gis ni alxuraan gi wax ak yéen. Sóoratu junn 72 la. Fii ci ñun sunu aalim bii kenn manu fa gis jinne. Xëy na ma ngi toog dinu seetaan, wala ma ngi ma ñu ngi def seen, ñu ngi ci seen dëkk dina di ñëw, mais ñun mënuñu ko gis. Waaye nu ne la ñoom bu nu nekkee fële man nu gis wala am ñu nu ci mën a gis, ñooñu ñoo daan déglu si. Bi nu dégloo it dan ni inna sami'naa qur'aanan ajaban. Kon nu ne la dégg nañu samih, dégg nañu xuraan, benn jàngin ajaban bu doy waar. Kon nga gis ni bu nuy wax xuraanan ajaban, kon mbindin gi la nuy wax, parce que bu nee xuraan rek, bu nee lecture, waaye mbindin ak gisin wala déggin dafay ne dafay am. Kon nga gis ni kon bu fekkee ni duñu jël fii 20 araf yi ak ñett, fii nu jël fi 20 araf ak ñett, muy 46 araf, jox la wali, jox la aadama, mu des benn bi laam bi. Laam mooy jàpp ayawaat, ay dund. Nu xool kon bu fekkee ni xam nañu 23 yi ak 23 yi, dañuy seet fanweer bi lan lay taxawee dund gi, parce que comme kii yax la, nu xool dund gi, nga jël laam def ko muy 30, nga calculer ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ba 30. Boo jëlee 30 yi, nga jël 1 plus 2 plus 3 ba 12, mu jox la 78. Kon yàpp wi ci 12 étapes yu jëkk yi la. Boo jëlee 12 étapes yu jëkk yi, nga dindi ci 30, mu des 18 étapes. 18 mooy xayu dund gi, mooy xayu lii dundal wala dund gi. Mais dund googu ma ngi commencé ci 13 ahad bu Yàlla bi. 13 bi boo ko jëlee muy 1 bi, kon nga gis day des 17 étapes. Nga calculer 17 étapes yi de 14, 15, 16, 17 ba 30, mu jox la 374, jox la aljismu, yaram. Kon da ngay gis ni ixlaas am déggin la. Kon bu fekkee ni kii mooy yàpp wi, kii mooy yaram wi, Yàlla moo nekk ci biir fii. Kon Yàllaa ngi ci yàpp wi ak yaram wi, waaye nan la ci nekk? Nu ne la xoolal 78, non seulement moo jàpp yàpp, moo jàpp alim wala ilmun. Ilmun mooy maîtrise de soi, nga ànd ak sa sago, nga mën a yow mooy sago, nga xam ni dara du lu yëngal. Lu ñëw lu mu rëy rëy it, bala ngay réagir wala nga wax rek, di nga xalaat. Kookuy li 78 bi moo koy def. Moo jàpp it mil un. Mil un mooy lu saf xorom. Te Yàlla dafa wax Ne dafa jël ñaari géej yi, bii saf xorom, bii neex. Kon bi saf xorom dëgg-dëgg mooy bii. Neexu la naan. Waaye ñàkk neexul, ñàkk man koo naan bi mooy nit ñàkk mën a ànd ak sagoom ci étape bu nekk ci. Nga jël jismu mu jox la ilmul diinal xaq, xam-xamu diiney dëgg ji moo nekk mooy yaram. Nga jël kon 1, 2, 3, 4 ba 30 bi mu jox la 465, jox la imaamul Quran, le prototype coranique. Kon bu fekkee ni jinne yi ñu ngi wax inna samihna qur'anan ajaban, kon ñu ngay wax prototype bu création wu nit ki la ñuy wax. Waxuñu alxuraan bii nuy jàng, parce que alxuraan bii nuy jàng moo dañuy décriraat ni Yàlla binde nit. Waaye ñoom ñu nga ca aslu ba, ba nu koy bind, ni nu ko bindee. Ñoom li nga xam ne dañu ko, ñun dañu ko am te ñoom amuñu ko, looloo leen yéem, moo leen di jaaxal yéen. 465. Kon prototype alxuraan moo jàpp it salabal iman, lii dindi iman, ragal Yàlla gi. Woykat bu mag doon na ko woy ci benn ñaanam: fa najjinaa yaa xaaliqul seytaan min kaydihi wa salabil iman. Maa ngi mustul ci seytaan bi nga xam ne moom moo mën a pexe ba sama imaan, sama ragal Yàlla mu rocci ko te duma ko sax yëg. Kon bu fekkee ni loolu mooy alxuraan, mu gis nga fii dafay jàpp it al rabbil alamin. Kon gis nga rabbi bi ci matériel bi la ne, allahu bi nekk ci abstrait ba. Nga wëlbatiku jël kon yaram wii nga boole kook yàpp wii, yàpp wii di 78, yaram bi di 374, nga boole leen muy 452, nekk lahmul jism, yàpp yaram, mu taxaw taxawaayu Ismaila. Kon bu fekkee ni dañu jël, dañu départ di reconstituer ni Yàlla binde, tegal ko Ibrahima, jox ko ñaari jabar, mu am ci ñaari jabar, kii di ku ñuul, kii di ku weex, nu jël ku weex ku dëj ko. Nu ngi lay, yow nu ngi lay junj loo xam ne boo réfléchiroon sax man ko comprendre. Lu tax? Parce que Ismaahila dafay jàpp 452. Waaye wax naa leen ko fii ni leen Ismaahila mooy taxaw taxawaayu fii. Mu ngi Ismaahila mooy taxaw taxawaayu 501, Isaaxa taxaw taxawaayu 441. Mais kon lu tax nuy dëj Ismaila? Nga gis ni boo jëlee 501 bi nga xam ne moom mooy bopp bi, dañ ci dindi 49 alxayu dund gi, moo tax dundatul. Bu nu jëlee kon ñoñi Ibrahima ña nga xam ne dañ leen a defoon ca Màkka, dañ fa nekkoon jëmm ak yaram di dowal mbir moo xam ne xel nekku ca woon, parce que dañuy xaar ki nga xam ne moo yëkkati, mooy indiwaat xel mi. Moo tax fii boo jëlee 452, boo ci dindee, boo jëlee 501 nga dindi 452, mu des 49 di xayu, alxayu du moins. Waaw, ki ci des nag moom di Isaaxa, Moom mooy borom ñaari génération yi. Xar nay ni nga gis ne moom dañu ko jëmmal, dañu jëmmaloon loolu foofu, dañuy dindi jëmmal ji, dindi ci 31 mu des 410, nekk Isaaxa. Nu ne la kon ñaar yooyu bu ci nekk dafa am togg jëf bu ñu leen togg jëf nu war ko def, muy rendez-vous boo xam ni dinañ ci dem ba keroog nuy egg. Mais dama leen bëgg a wax ni rendez-vous boobu nga xam ne mooy premier rendez-vous dafay méngoog bi Yàllay bind nit ki ci ñaari chromosome góor ak jigéen, mooy aussi bi nuy séparer xam-xam bi ak dëgg gi ca Ismaila. Rendez-vous boobu lañu wëlbatikuwaat ni nit war na ko mën a rétablir pour taxaw ca taxawaayu rahim. Kon léegi xam nañu ni sawaytahu mooy jàpp forme bi, mooy yax yi, napaxtu mooy jàpp làmbe xayawaat. Nu dem ci kon nan lañ koy reconstituer fii. Xam nga li may wax, naam, nit ñi nee nañ dafa compliqué, waaye ki bëggul a xam rek ci lay diise ci moom, parce que defe naa kasakkat ba moo ko daan wax, géwal mbaay boo ma dee tëggal na nga may laaj, parce que man ndaanaan laa. Mais Yàlla ba muy defar nit it ndaanaan la defar ni ba pare ni fàttewuma ci dara. Kon yow boo demee ba nekk nit am lu la jaaxal ub sa bopp ba nga ni lii mënu la nekk rek, mooy da nga wàcc sa yoon. Waaye amul dara loo xam ni rek ci kaw suuf fii mën na jaaxal nit, parce que Yàlla daf ko bind tàggat ko pour mu ñëwee nekk kuutaayam ci kaw suuf. Lépp loo xam ne am na ci kaw suuf rek nit mën na ko contrôler. Kon bu fekkee ne dañuy ñëw mag ñu jëkk ña liggéey liggéey bi ba gis ni li Yàlla def ci biir nit yépp nu kepp ko egg ci waxal wax mu nekk, parce que wax mu nekk ci nit ku ñuul rek la am. Wëlbatiku ñëw daagañ daagañ ñëw ci ber ci dex yi, toog di wax di wax ba ci yàgg jësi génn, muy continuer mu ne nemm ci kawam, muy wax mu takk ko te du réagir. Wax jooju wax juy jëf la. Ngay dox jaan màtt la, sa tànk ne dadd, ngay bëgg a dee di yuuxu, nga ñëw nit di wax di wax di wax muy rees ba ni ba nga tisooli mun la jógal dem déggatoo dara. Kooku wax juy jëf la. Kon li fi nekkoon mag ñi di ko def te nu koy gis ba léegi am ñu ko man, bu ngeen ko mënula dégg parce que yéen da ngeen naan Yàlla def di kun fayakun rek, mais Yàlla ji muy wax nit la. Alxuraan nit lay wax, nit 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 rek moo manoon loolu. Kon nit bi mu demee ba egg ci potentiel am nekk kuutaayu Yàlla ci kaw suuf daf koy man. Kon dañuy wax ni principe bii rek la ñuy dowal. Ahad mooy taxaw fii ca asamaan yi, Allahu mooy nekk fii, mooy ahad. Bu ñëwee day séparé wu en deux. Lii onde la loo xam ne kenn mënu ko laal, ak lii corpuscule la li nu mën a laal. Principe bii rek la yëpp yi dowe. Moom laa leen bëgg a wax ni it moom la ñu binde nit ki. Waaye fii dañu nekk ci kaw suuf, fële ca kaw asamaan la. Bu nu nekkee ci kaw suuf, suuf mooy ard. Nga jël ard mooy 322 jax la nuuru la. Kon leer gi nga xam ne moo jóge ci Yàlla moo defaraat, moo nekk suuf si. Te ñun kon ci nuuru laahi la ñuy daw. Waaye buñ la wàccee ci kaw suuf ni la dellu sil, Te yow manoo dellu parce que dafa am ba la Yàlla yi di bind, dafa mooñaaleel yoo xam ne waru manoo ànd, corpuscule ak onde. Nu boole leen, yow dootoo mën a yëg, waaye onde bi mën na yëg. Onde nag mooy wax, wax ci nit, jëmm ji mooy corpusculaire. Kon da ngay sin Yàlla dafa def ñaar yii daf leen a boole, kii nekk nit ki nu mën a gis, kii di wax ji nga xam ne mën nañu wax, mën na wax ba mu ràññee. Nu nekk ci kaw suuf, nekk ci leeru Yàlla. Waaye bim nu libéré ñun nim nu bindee, wax naa leen ko léegi ni la dafa jël forme bi, moom laa jël, mooy lu bula lii, miim adam dellu miim deel moo fi ne. Waaye xam na ne adam, miim adam dellu miim deel bi, ñaari yëpp a nekk ci biir. Benn bi mooy miim bi ak xaalonk bi ak daal gi mooy yax yi, bopp bi, colonne vertébrale bi, dënn bi ak tànk yi moo nekk, moom laa def mu rouge nii. Nu jël léegi yàpp bi muure ko yépp, moom laa def mu ñuul nii, mu wër yépp. Waaye ba muy wër lii bleu bii ci la ñaar yi nekk. Yàlla di wax ci Alxuraan: xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar. Wëlbati ku feneen ne xalaxal insaan min nutfatin am saajin. Te ci benn du benn saar bi. Xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar, ma ngi ko wax ci suuratu Rahmaan, puisque foofu la ko mën a def, ndaxte dan la ne création de miséricorde bi mooy matière bi. Mu ne xalaxal insaan min nutfatin am saajin, ma ngi ko wax ci suuratu insaan. Nga jël donc kon lii ma superposé boole leen, booy xool nit ki mooy lu bula lii rek, doo fi gis dara lu dul miim adam dellu miim deel. Waaye ci biir nun la ñaari yëpp a ngi ci nag. Kon ñaari yëpp yooyu, benn bi dafay taxaw taxawaayu miim ha deel, kon mooy ñett yi. Bi ci des di taxaw taxawaayu matière bi, mooy dafay couvrir bopp bi, couvrir dënn bi, indi biir, couvrir tànk. Kooku mooy Muhammad bi. Kon dañuy jël, nu mu tuddati, der bi nga xam ne moom lañ ko muure yépp, moom la olof yi, moom la arab di wax jildun, mooy der bii. Jildun jox la 37. Bu ngeen seetloo bu baax sunu émission yi ba nuy soog di commencé, dan la ni ci ñaari anam rek la Alxuraan di dowe, ci 13 bii ak 37 bii. 13 bii ca kaw la, 37 bi ci suuf la. Parce que li may wax nii, wëlbatiku leen de ci ginnaaw di seetaan émission yi nga xam ne def nañ ko ba pare, parce que man ngeen ko am. Kon 13 bii mooy la abstrait, 37 bii mooy le concret. Moom la ñu defaree der mu muur yépp. Nu wàcce nit ki ci lëndëm, dal di koy defar muy der bu ñuul. Kon der bu ñuul nga ne jildun aswadun, mu jox la 348, jox la nuuru Muhammad. Kon da ngay gis ni bu naan nuuru Muhammad, nu ngi wax der bu ñuul bi nga xam ne moom la nu wàcce woon ca Afrique, ñu liggéey ñoom itam ba gis li nekk ci biir yépp, nu koy génnewaat. Kon du leen étonné. Kon ni Yàlla binde mbindeef bi di kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, man koo taarixe noonu. Nu ni la Kon bu fekkee ne dañu jël nuuru laa nuuru Muhammad bii, dañ koy def ci der bu ñuul bi. Gis nga la mélanine la, ci la nu rawee ñëpp. Ñiy wëlbatiku daa naan tubaab yi Yàlla daf leen jox alal, arab yi mu jox leen diine. Waaye dama ne xar nay ni bi ma lay wax ñaari kii yooyu yëpp mu ngi jóge ci sa xam-xam. Yow kay bu fekkee ne da nga démissionné, bëggatuma sonn, du ma seet, aw ma dara, xaw ma dara, man da ngay teg sa bopp comme mala, Yàlla teg la mala. Waaye bis boo nangoo ni man mii maay kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, boo ñàkkee sax du la jaaxal, du la yëngal, parce que lu mel ni kuy remplacer Yàlla ci kaw suuf, mu def yaramu neen ak mu bañ a def yaramu neen, mu lekk ginaar wala mu naan ngurbaan ya, c'est la même chose. Ba léegi dara du ci jóge, parce que mooy kuutaay Yàlla bi ci kaw suuf. Matériel la nu yóbbu rek ba nga xam ne nit ñi ne nuy gisee dootul noonu, te ci biir gisin bi ku amul nun la du noonu. Waaye la nga xam ne Yàlla daf ko binde nit muy dow pour nekk kuutaayam, alal nekku fi, parce que alal Yàlla nit a ko defar. Kon dañuy jël nuuru Muhammad bi muy 348, nu sëbb ko ci forme bi. Mais forme bi lii la: bopp, dënn, biir, tànk. Nga def ko mu nga calculer ko: bopp 501, dënn 264, biir 61, da tànk 231. Nga def somme bi mu jox la 1060, jox la Chine. Chine gii la Yàlla doon wax, la yonent bi doon wax, mooy da nga koy wutiwaat ci sa bopp. Waxuñu la Chine gëla ca biti, Chine sa bopp. Kon bu leer gi ñëw, nu établir junni bi nu demee ba pare, nga xool ni ba nuy joxe it Ibrahima yëpp yi dañ ko jox mu dem, mu ñëw samp diine. Diine ji di nga julli, dema julli, diine ji di nga werd, di nga jàng sa téere, di nga woor. Waaye julli bii nga xam ne mooy mujj ñëw te yonte Yàlla Muhammad indi ko, amu fa woon. Te boobu fa la yëppi ne, parce que connexion bi ñuy wax, nga wëlbati ko ni allahu akbar, connexion bi day am. Mu ngi mel ni nga dugg ci néeg bi, taal interrupteur bi, boo nee allahu akbar rek mu ubbeeku, nga nekk en connexion, leer gi dugg. Bu duggee day ñëw ci dënn bi. Mais Yàlla def ni wa addaynaahu najdayni, fii la yem. Nga jël ko, kon leer gi lu muy remplir 501 plus 264 mu jox la 765. Mu bëgg ko transférer ci forme, ci réalité bi, matériel bi. Kii mooy forme bi immatériel, kii mooy réalité matériel bi. Lii la Yàlla soufflé ci biir, mu nekk xel, ruu ak matière. Nga gis ni kon lii bu koy bu ko bu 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 wàccee fii ci forme bi, forme bu koy transféré, daf koy transféré ci ruux gi. Bu ngeen xoolee bu baax, Yàlla fa mu nekk ba muy transféré leer giy dowal àddina it, daf ko transféré ci ruux. Wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhi. Donc dinaa souffler ruugu jóge ci man. Kon bu fekkee ni fii ci àddina Muhammad moo fi Yàlla, parce que dan lay boo déggee mag ñi dan la naan allahumma inni asaluka bi azimi asmaika ya allahu wa bi karimi sifatika ya Muhammad. Kon da ngay gis ne dàkkantalam la, mais dàkkantalam dëgg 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 fii ci àddina mooy Yàlla bi moo taxaw taxawaayu du moins rab bi. Kooku waxtaanoon nañ ko.
Moom bu leer gee duggee, nuuru Muhammad bi bu duggee, daf koy canaliser ci ñaar yi, transféré ko ci matière bi, mu ñëw ci ruux gi. Dese waxoon naa leen it ruux gi, gis nga bu jógee fii ñëw fii, fii day dem fii, dem fii. Kii mooy dispatché, kii mooy ruux gi. Kon da ngay gis ni bu ñëwee fii, bii day wàcc, bii yéeg. Kon da ngay gis ni kii mooy xel, kii mooy yaram. Noonu la leeru Yàlla giy doxe. Indiloon naa leen ko ci aaya bi ni bu fekkee ni ker gi dafa am, ker gi day dem à gauche di dem à droite. Mais kii it da ngay gis ni bu dugalee leer gi ci ruu bi, mu dem à gauche, à droite. Kon lan la ñu def? Dañu jël donc 501 mooy bopp bi ak 264 muy dënn bi, nu boole ko, kii di 5, kii di 6, kii di 7. 764 bi nga bëgg ko dugal ci dënn bi, dënn ci ruu gi, ruu gi mënul jël lu dul 214. 214 nga def ko 5 ôté de 4 ôté de 5, il reste 1, 1 ôté de 6, il reste 5, 2 ôté de 7, il reste 5, muy 551. Kon da ngay gis ni leer gi bu ñëwee fii, bu duggee fii, lii rek 214 lay mën a jël, mu des 551. Kooku mooy rendez-vous bi. Kon da ngay gis ni rendez-vous bi may lax ci biir nit ki mooy leer booy julli, li nga xam ne mooy pénétrer, nan lay yee ruu gi nga xam ne mooy dundal yëpp yi ci biir. Nee nan ma temps bi jeex na, te dama bëggoon won leen disposition bi nga xam ni nii la dowee histoire, nii la dowee nit ñi, nii la ñuy dowee, nii lañ ko installé it ci tarixa yi ci biir Sénégal. Parce que pala li may wax yépp génnuma tarixa bi, dama leen di wax ni leen lu ma fi wax rek maa ngi wax ci affaire tarixa yi, mais dama leen a bëgg a wonal ne bu nu ñëwee disposition bi ak ni nu ñëwee ak ni nuy dowe, nga gis nu du ci ñi nit ñi ngeen ko fooge, mooy cay Yàlla ba mu ko taggee ba pare ak ni mu ko roofe ci nit ak nit ki ni mu ko reconstitué waat ak bi nu ñëwee fii ni lañ koy yëkkatee. Mérite bi mooy bis buñ koy yëkkatee, àddina bi yépp buñ suñuy dem dan la naan nu ngi koy yëkkatee Sénégal. Loolu mooy mérite bi nga xam ne moom la ñuy am. Waaye bu fekkee ni mérite boobu bëgguñu ko parce que dañu bëgg ku nekk beddeeku, dootul dem. Kon nee nan ma heure bi jeex na, ma leen di tàggoo di leen wax ni lii ma doon wax fii it noonu la suuf taxawee. Suuf Afrique la nu wàcce. Bi nu wàccee Afrique ba pare yóbbu ko Asie. Asie ñaar la, benn continent la. Europe moom la ñuy wax Afrique ki Asie occidentale, pële ca naar yi noonu Asie orientale. Amul barrière boo xam ne daf leen di benn barrière magnétique. Kooku dinañ ci waxtaanaat, parce que ni lii ma leen wax ni ko Yàlla binde nit ki, noonu la binde suuf si, noonu la binde yépp. Noonu aussi lañ ko war a installer fii au Sénégal ba nga xam ni dara du am, bu jógee ñéppay dellu siwaat rek. Kon maa ngi jégglu ci débordement bi may déborder, waaye di leen wax ni sunu njiitu diine yi am nañu responsabilité booba xam ne bu nu ko xayma woon ou dañuy jël responsabilité ko fële dem wuti leneen, wala en ce moment là du nu nelaw guddi, parce que programme ba nga xam ne def nañ ko 7000 at ca ginnaaw, muy ñëw di ñëw ba war a jóg ci ñi mu tombeel, ñooñu responsabilité bi am buñ ko xamoon wallahi du nu nelaw. Kon maa ngi bàyyee, maa ngi leen de bàyyi ñu wëlbatikuwaat seet nan nu mu tuddati, nan la ñuy ñëwee ci historique bi ak lan moo tax ma mën a wax ak yéen nii. Kon maa ngi leen di bàyyi di sant nag, di sant waa Touba TV, kii ma janool muy Abdou Khadre, Ak ñoom ak Ousmane Diouf ak ñépp ñi nga xam ne ñoo contribuer ci émission bi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, gërëm bu amul àpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Moussa Ka nga koy wax de naa baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu fa ko lem ca biir. Cheikh Sidil Muxtaar la ko doon wax. Kenn ku ne xam na ne moom la ko doon wax. Kon nag joxoñ bi jot na, kenn ku ne loo bëgg ñaan ko ci barkeb Cheikh Sidil Muxtaar, loolee dina la jàppandi. Yàlla na ko fi saa borom saxal te mu sax fi lool te mu ànd ak wér ci barke borom Touba.
ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء، ثم.